Alhamdulillahi almutafarridi bi asmaa'il ula, nahmaduhu subhanahu wa ashkuru wa uthni alayhi wa astaghfiru wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma wa asbagha alayna ni'man la tuhsa. Ya himmata shaykhi uhdiri lana bi hadha almahdari walta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi leen di nuyoo, di leen ziar, ñu ñëw ak yéen insha Allah ci ndénkaane bis bi. Qawluhu taala, hidayatul quran alkarim. Qawluhu taala: inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'azaban alima. Suratu al Isra, verset 9 jàpp 10. Mbokk yi, bu ñu ñëwee ci waxi borom bi subhanahu wa taala ne alquranul karim, alquran mooy jubal ci lu jub. Yahdi lillati hiya aqwam, mooy jubal ci lu jub. Ba pare bégal borom bi subhanahu wa taala mu ngi bégal ñoo xamante ni ñoom dañuy jëf yiw, dañuy jëf ci saalixaat yi, ci lañuy yëngu, jëf ju baax rek lañuy def. Tabaarakallah, borom bi subhanahu wa taala dana leen bégal lan? Ajaran kabira, yool bu am solo. Ñi nga xamante ni ñoom gëmuñu Yàlla nag, ñoom dañ leen di prévoir ak mbugal, Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Suratul Isra, verset 9 jàpp 10. Am na nag durusun wa ibarun wa wasaaya xawla al aya. Hadihi al aya ishtamala ala jamici ma fi alquran, li anna jamii ma fi alquran, naka lépp loo xamante ni mu ngi ci alquranul karim njub kese la. Tabarakallah, aaya bi lamboona mboolem lu nekk ci njub, xeetu njub rek ci alquranul karim. Kon aaya bi lamboona loolu, tabarakallah, muy lu am solo. Kon mbokk yi, muy ayatul quraniya. Alquran dale ko Fatiha ba Baqara ba Naas yi, alquran tawxid rek lay jàngale, kennal Yàlla, wéetal Yàlla. Yonent yi yëpp loolu lañ fiy jàngale, yonent yi paase yëpp, tabarakallah. Alquran commencement bi ba ci mujjantal bi yëpp day woote rek jëm ci maanaam jëmee nit ñi ci tawxiid borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne: qul innama yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fa hal antum muslimun. Aaya alquran yi lamboona bépp mboolem ñi nekk ci xeet yan ci Yàlla Muhammad, ay ak ay mbindeef yoo xamante ni, tabaarakallah, ak mbindeef yi nga xamante ni Yàlla ñoom la sàkk pour ñu jaamu ko, ñoom la bind indi leen fi pour ñu jaamu ko, mooy jinne ak doomi aadama ak ajiyal bila xudud, ak maanaam génération boo xamante ni amul benn frontière, amul limite. Maanaam ku nekk Amérique ak ku nekk Gabon ak ku nekk Cameroun ak ku nekk Mali ak ku nekk Sénégal wala Mauritanie wala Maroc, ñoom ñooñu seen jaamu Yàlla ci alquranul karim ñoom ñëpp ñoo tolloo. Du caagin ku nekk Gabon wala ku nekk Mauritanie moom mooy ëpp yool ki nekk Sénégal, déedéet. Ñoom ñëpp rek njub bi nga xamante ni Yàlla defal na leen ko muy tawfiq, ñoom ñëpp a ci yem, ñëpp a ci yem rek ci alquran, tabaarakallah. Ndax alquran égalité la njëkk a jàngale. Waaw, moom mu jàngale bépp yiw, moom alquranul karim. Moo tax mu ne yahdi lillati hiya aqwamu. Boo xoolee looloo tax yonent yi ñoom yëpp Tudd nañ leen ci alquranul karim, tudd nañ seen histoire ci alquranul karim. Seydina Musa, Seydina Isa, Daawud, Yunus, Zakaria, Yahya, Lut, Nuh, Idris, Yusuf, Ibrahim, ila axirihi ila ax. Waaw, moo tax mu waxee noonu. Kon mbokk yi, alquran mbir la boo xamante ni mbir mu rëy rëy la, tabarakallah, muy waxi borom bi subhanahu wa taala. Alquran li ci nekk ci njub amul feneen. Waaw, moo tax doomi aadama yi bu ñu yemoon ci alquran rek, ci wàll àtte, ci wàll programme, lépp rek ñu yemale ko ci alquran, kon problème du am ci àdduna bi, ndax alquran lépp rek analyse na ko. Waaw, kon mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaraam, incha allah. Yàlla muccal ñu ci feebaru jëmm yi ak feebaru xol yi ak feebaru poos yi. Di dënk suñu bopp, di leen dënk ragal Yàlla, ñu topp ay ndigalam, moytu ay tereem, bi jaahi mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahuma anta amartana bi du'aika wa wa'atana bi ijabatik wa qad da'awnaka kama amartana wa ajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram, innaka la tuxlifu al mi'ad. Assalamu aleykum wa rahmatullah.